Avancé tuuti ci Bibis Ndiaye.
Voilà.
Parce que Bibis Ndiaye ku nekk gis na ne fan yii passé coow li bari woon na ci moom, kenn ku ci nekk di ci wax kilibam bi, way bi, parce que gars yi sax suñuy xool paroles yi sax mënoon na leen bañ a déranger, mais maanaam que c'est la première fois mën nañ kaa wax clip sénégalaise ñëw sol si li nga xam ne soo xool li ngay gis yëpp ay sortie lay nekk wala leneen, mais mu sol si slip, ñëpp ñëpp di ko critiquer. Même pas mën nañ ko même pas 2 jours, même pas 24 heures après clip bi dañ ko mujj supprimer. Mais Yàlla, comme ni ñuy wax rek ci image tey day def 200 ans. Parce que peut-être moom avant mu kaa supprimer, gars yi dagg nañ ko dugal ko TikTok, am na ñoo xam ne dugal nañ ko seen page, ça dépend. Kon clip boobu noonu même moom su ko supprimer, peut-être si kiiwam, si compte am lay supprimer wu, wala si compte label bi nga xam ne moom lay liggéeyal lay supprimer wu, mais pas moom mënu ko supprimer si téléphone bi, ñu mënu ko supprimer tamit aussi si boppu Sénégalais yi. Moo tax nag nañ déglu ba muy wax di jéggalu ak ñi nga xam ne tamit foofu la histoire bi mujjee.
Damay ñaan sénégalais yi, man jullit laa, doomu jullit laa, te famille bu baax laa bokk. Donc maa ngi ñaan Yàlla, parents yi baal leen ma te Yàlla tax. Maa ngi ñaan Yàlla sénégalais yépp baal leen ma te Yàlla tax. Kilifa diine yi baal leen ma te Yàlla tax. Justice yi baal leen ma te Yàlla tax. Suñu papa jooju Mame Matar Jamra baal ma te Yàlla tax. Juumte du am. Guy gi man xale bu ndaw laa. J'ai 16 ans, samay 17 ans sax matagul. Donc dama juum. Àdduna, c'est-à-dire am na ñi nga xamante ni dañuy juum te duñ nangu ni dañoo juum, mais man nangu naan dama juum. Maa ngi leen di ñaan, su ma leen mënoon a sukkal dama leen di sukkal. Baal leen ma te Yàlla tax. Baal leen ma, baal leen ma, lépp lu ma leen baalu doyul. Man doomu gor laa. Gor laa te gor laay doon ba may dee. Baal leen ma ci barki Seydina Mohamed, ci barki laa ilaaha illallah. Man sénégalais yi oo ma lu dul yéen. Pourquoi ma ñëw bëgg a évoluer, bëgg ngeen kontaan, bëgg seen xol sedd. Baal leen ma, maa ngi leenu baalu en tant que jullit ak jullit. Baal leen ma en tant que nit ak nit. Ñëpp nañ ma baal, musulman yeeg chrétien yeeg jullit yi ñëpp nañ ma baal. Baal leen ma te Yàlla tax.
Gis nga ginnaaw bi ñu dégloo li mu waxoon fan yee passé, waaw, parce que génn na publiquement jéggalu na Sénégalais yi, jéggalu na képp koo xam ne tamit aussi moom mooy mbokkam. Waaw, ginnaaw nag ba mu jéggaloo, parce que tey da ngay gis ne artistes yi à chaque fois ñoom dañuy génn ñu xuloo ak BSDA, chaque jour dañ naan waaw ñu leen war a fay fay ñu leen ko ñu leen war a def nangam wàllu kaas wala diw feebar na dañoo war a génnee si kees bi, loolu noonu yëpp. Mais suñ gisee ne artiste tey dafa def erreur rek, ñoom ñëpp dañuy daw rangé wu ci côté, mais pas ñuy xeex ne lii nii dafa war a am. Gis nañ nag borom Jamra moom dafay génn heure bu génnee di wax soit si artistes yi wala dara, gis artistes yi yëpp ñoom tamit dañu génn di xeexal ñoom tamit seen bopp. Mais gis nañ ne tey Bibis c'est rare nga gis am nañu ko critiquer, mais ñu bari tamit aussi ànduñu ak moom. Mais sooy xool instant dossier bi dafa avancé, parce que am nañoo parce que instant yi nii moom ñu ngi koy wër, mais nee nañ gisuñu ko. Yow moom lan nga ci xalaat?
Waaw, mooy li may wax rek, xam nga ñii dañoo nekk xale yoo xam ne juddoo guñu nekk duñu fenn, ñu fekk loo xam ne seeni mag sax ñu ko woon def, ñoom ñu nekk ci di ko def. Muy mooy lu mu def nii comme geste bi mu def nii, ndax am na ñoo xam ne def nañ loo xam ne sax amaana solo ñu slip sax, mais le fait que geste bi ni ñu ko defee ak yoon bi ñu jëlee tax na ñu woolu leen, yaa ngi comprendre, teg leen ci yoon wala ñu woolu leen wax leen li nga xam ne tey génn nañ waroon nañu jéggalu. Mais wolof day wax ne dëkk jéggalu ba nekkoon daf laa gën. Kenn waxu la bul tooñ, waaye soo tooñee nga jéggalu après waroo ko di dëkk ci ko def, wala mu lekk ne yow dama koy def pour am visibilité, nañ ma gis ba pare après ma toog jéggalu, suñ ko defee dañ may baal. Bu ko ñëpp def kon léegi tey ñeneen ak ñeneen lay doon. Ndax boo xoolee moom njëkkoon na fi génne ab son amoon fi ku mu doon concurrence xaw ma imaam la xaw ma.
Li naan la waaw.
Voilà, donc kooku génn tontu ko. Tey bu defoon lii te dara du ko ci fekk, amaana xamoo ba xam kooku est-ce que dina def loolu wala keneen ak keneen est-ce que dinañ def comme moom li ñu def. Ndax tey bu fekkee ne woowuñu ko, keneen bu ko defee ne ah man kat woowuñu ko, kon lan moo tax ñu may woo ñooñu wala ñooñu ay mbokk ñu jox, kon day mel ni que day niru ku ma am day ak ku ma amul day. Voilà, donc moom ñi ko ko def loolu ak ñi ko ko def loolu aussi, ndax bu ñu ko woowoon entendre ko peut-être moom Mun na bañ a ànd ak, comme ni nga koy waxee, mun na bañ a ànd ak seen naan ci la, mais naa ko def. Mais amaana tey ñi lay tourner clip ne la soo deful lii mooy ëpp visibilité, donc tamit sa way bi neexul, mais deful lii pour que mu ëpp visibilité.
Mais nag yow gisoo ne Sénégal léegi dafa dema dem ba bad buzz, maanaam nit ñi dañ koy def ak ni mu leen neexee, parce que bu njëkk da nga daan gis nit su génnee clip, soit publicité lay def, day dem si bañ a def ay publicité, ma bañ a wax pour publicité, mais am na ñoo xam ne tey ñoom la fi Yàlla tegoon ñi ay animateur, animatrice, da ngay dem si ñoom carrément jox leen titre album bi, jox leen yëpp, ñoom ci seen jëmmu bopp ñu xool benn publicité, nga yëkkati somme bi nga leen di fay, defal ko publicité, publicité bi commencé jàll avant album wala avant son bi, ñu ne son bi dina génn jour telle heure telle affaire yooyu noonu, ñu gis affaire bi di partagé wu. Mais léegi gis nañ ne nit ki moom personnellement moom mooy bëgg a defal boppam pub bi. Pub bi nag fu mu koy jaaree mooy fu yomb foo xam ne danaan bad buzz.
Voilà.
Bad buzz maanaam sa clip day génn, day war a génn wala sa son war a génn, nga créer benn affaire, soit benn histoire ngay créer wala dara. Exemple suñ koy xool si moom, comme ci moom lañ ñëw, clip bi avant moo génn, moom lu mu njëkk a def mooy dafa créer mariage, mu dañ koy takk, def plan wam, am ay quelques xaritam yu ñëw toog, mu ne pro moo koy takk. Parce que kenn ku ci nekk da ngay def li nga xam ne si kaw lal bi, soit nga def madame Ndiaye comme ni ñu koy waxee.
Waaw.
Mais moom dafa def te madame Pro, maanaam ko pro moo koy takk, ndekete loolu noonu yëpp bad buzz clip bi la. En plus bu ñëwaataat ci biir clip bi def ci loo xam ne mën naa ne romb na bad buzz, su ko neexoon sax mënoon na bañ a def bad buzz avant clip bi.
Voilà.
Yow nga gis ne yow bad buzz bi léegi ndax demul ba Sénégalais commencé si ëppal?
Ba non, xam nga mooy li ñuy wax, xam nga tey bu fekkee ne ma jël ko exemple ci théâtre, boo nee da ngay théâtre, mais thème bi lii mooy thème bi, boo ci def publicité da ngay jël ci thème bi as tuut nga montré ko gars yi xam ne lii mooy réalité film bi wala lii mooy réalité théâtre bi.
Loolu.
Waaw, mais yow commencé nga ne da ngay mariage, loolu yow la, bu la neexee nga dee da ngay mariage, nga def lu la neex, ah, kenn du la ci woo, kenn du la ci def dara. Àdduna bu ñu la ci, parce que loolu la ci def bi passé benn mécanicien, gis nga dara fekk ko si def na def na genre.
Moom laa la wax. Waaw, parce que tey jii suñuy xool sax, xam nga moom bu tey bi ñu teg nañ seen mooy rek si bad buzz bi ñuy wax.
Voilà.
Moom bi muy soog a ñëw, Sénégalais yi, pour te dire vrai, ñëpp ko faawoo. Ba ci man mi, parce que jigéen buy liggéey, sénégalais moom mën na bañ lépp, mais maanaam que nit su defee loo xam ne nit mosu koo def rek, ça veut dire que dañuy waar ba dañuy topp sa ginnaaw. Mais gis nga ne dañuy jékki-jékki bad buzz bi daal bu fi ñëwee ba tey seetlu nañ ne léegi dafa yàq lu bari.
Waaw, xam nga tey dañuy wax alxuraan xajul ci boppu golo. Noonu am na ñoo xam ne attanuñu buzz, am na ñoo xam ne attanuñu succès. Te léegi-léegi Sénégalais dafa teel a day teel a yëg succès, surtout ñun ñii nii. Waaw, te gis nga moom laay wax chaque jour, xoolal dèjà ni mu meloon ak bi mu commencé am buzz, gis nga ni mu mel dèjà déformé wu na, ni ngi naan waa mais lan moo koy conseillé pour ba kanamam gi tey mel nii wala mu toll nii d'abord. Léegi tey nga ëlbatikuwaat tey yow nga ne da ngay génne clip boo xam ne bëgg nga nit ñi déglu ko, yow dèjà yow siiw nga ba pare, mais xam nga dèjà mooy li ñuy wax, am na ñoo doylu li ñuy loolu yëpp mooy ba tey doylu. Man su ma fekkee ne damay génne lii te mu war na ñetti nit ñi ñoo koy déglu, te ñetti nit ñi déglu bi ñu koy déglu nii, man dèjà man su ma yàqalul, maanaam su ma defarul du ma yàqal. Kon man ma génn ko déglu ndax am na loo xam ne bu ko génnee am ñu si jëriñoo, am ñoo xam ne fan lay jaar yàq. Mais tey ñi nga xam ne ñoom ñooy filmé wala ñi nga xam ne ñoom ñoo lay produire tey, bu ñu la imposé ba nga dugg ci ñoom di la imposé yow ba tax nga def ko ba pare, après ëlbatiku ñoom duñ taxaw ne kenn baal ma, duñ taxaw ne kenn ñu ngi jégalu, ndax ñoom li ñu kii yow mooy waxtaan nañu ak yow, yow yaa jël sa initiative bopp def. Tey bu ñu topp gis nga topp ñu leen ñoom, moom la ñu dem topp ñu d'abord tey ba daw di ko ci fekk wala ba tey muy laaxatu di ko ci fekk. Am na yoo xam ne boo xasee ba def ay jégalu jégalu ci. Kon yaakaar naa ne bu ko ñëpp doon def, man ma def li may def pare, su ma demee police ñu jàpp ma, ma leen jégalu, ñu jégal ma. Mais foofu ñu jëlaat li nga xam ne moom la ñu war a mën a yare ñun ñii, ñun jeunesse bi ñu yaree ñu ko. Donc ñu yar ñu ku def li nga xam ne lii du yoon tey jaarale nga ko ci ñàkk xam, ñu wax la ne la ah xam ko pour suba nga bañ koo def. Mais fekkee ne da ngaa xam ba pare pour bëgg ko def yegg pour que nit ñi gis la, tey nit ñi gis la ba pare, après nga nar cee jëlee yeneen i affaire yoo xam ne tey lu naqadee diggante lay doon. Donc boobaa yow yaa ko teg sa bopp. Man daal li may kii instant bi daal mooy na dem wuyu ji, bu demee wuyu ji, waaw, après xanaa mu jéem a wax ak gars yi ak seen gan bi nga xam ne ñoom ñoo ko wala ñan ñoo ko proposé loolu, wala moom est ce que moom moo jël initiative bopp. Donc maa ngi dégg mu naan lépp lu ko mën a wax téléphone nañ ko ñaanal yaayam di génn àdduna, mais affaire bi du ay question ni sama yaay génn na àdduna wala sama papa génn na àdduna, kon damaa war a def li nga xam ne ay conseil comme sama yaay génn àdduna ak sama papa génn àdduna. Ñi nga xam ne juddu nañ fi fekkuñu seen papa, ñu doxal tuuti gisuñu seen yaay, kon ñooñu noonu kon xanaa kon war nañoo mën a def kon leneen lu gën a pire sa li def.
Loolu.
Kon day mel ne loolu lay joxe quoi. Voilà.
Waaw, ginnaaw bi ñu waxee rek di gis Xanaa dañ koy ñaanal rek, dañ koy ñaanalaat bu baax a baax a baax, parce que tamit nit tamit peut-être dafay juum, te ginnaaw génnoon na tamit ba nga xam ne mooy élément bi nga xam ne dañ koy teg nañ ko sànq, ginnaaw génnoon na ba nga xam ne jéggalu na Sénégalais yi, mais peut-être Sénégalais yi la jéggalu, mais justice tamit aussi peut-être baalu ko. Moom tamit ñu ngi koy ñaan tamit ñu baal ko. En même temps moom tamit aussi bu ñu ko defaat. Ah, dañuy tourné ci Dabakh. Dabakh tamit lan nga ñu indil ci loo xam ne tamit lu fës la tamit?
Xam nga, mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.